Barbarub dono la bu yàgg Musaala Amar Faa Demba Mbay jaame jaame jaama jaam way sa baay mbar Musaala Amar Faa Demba Mbay jaame jaame Musaala Amar Faa Demba Mbay jaame jaame jaame.
Salaamaaleykum mbokki Sénégal, salaamaaleykum mbokki turfis yi. Ñëwati nañu ak yéen comme ni ñu ko baaxoo def àllarba bu jot ci waxtu wi ci télévision bu mag boobu nga xam mooy Bantamba TV, une télé une vision. Xam ni wax naa bataay ni lépp luy lëndëm ci wàllu course wala looy am ay jiixi jaaxaa ci wàllu fas, jaru ngay seese ci feneen, da ngay sonn rek, ñëwal fii fi nga koy xamee, fii la lépp di leere. Muy télé boo xamante nii doomi réew mi ci njomam ak njàmbaaram ci la fexee ba fàkku ci foo xamante nii fi lay tere ay gor ñu dajaloo di fi tuur seen ñaq, di am lu ñu yóbbu ci seeni wayjur. Ba tax na seen émission bu mag boobu nga xam ne mooy Ngawar gi, fii rek lay amee ci Bantamba TV. Ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndax digoon nañ leen Toulouse, demoon nañu Toulouse, lanu fa jëlee incha allahu taala dinañ leen ko tegal. Ngeen xam ni Bantamba TV tubaarkaal dafay topp émission Ngawar gi ak équipe bi ñu àndaloon. Waaye bala ñoo door déwlinu Mam Boy bi nga xam ni waa AZ Challenge ñoo ko moom, ñoom it ñu woo leen comme sponsor. Waaye Jamil Lo ne fa di liggéey liggéey bu am solo, di jàppale ndaw réew mi. Diwlin la boo xam ne nag boo ko dee utiliser doo am cholestérol, doo am jara ji fi jaaxaat ci wàllu biir ah. Te yamul ñëw ci diwlin rek, ñoom ñu ngi defar ay tomate, ay sucre ak ay meew ak yu demee noonu. Doomi réew mi nag ñoo ko créé, implanté ko ci réew mi, jël ay jeunes réew ñu liggéey ci réew mi. Ñooñu nag c'est à saluer. Président de la République du Sénégal amel na leen jukkal seen ginnaaw, di leen dooleel waaye di leen jàppale nag bu baax. Waaye mbokk yi, tey nag ñu am invité bu mag boo xamante ni kenn du ko lam-laamee, kenn du ko laajte ci réew mi. Moom mi ngi tudd Baye Manga Ndiaye. Baye Manga Ndiaye juddoo ci askanu fas, di ci bay làccam. Amoon na site internet boo xam ne mi ngi tuddoon Dex TV, moom mi moo ko moom, doon ci wax waxu fas. Baye Manga Ndiaye, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw Cheikh, ñoo ngi lay fay.
Ñoo ngi lay wàcce sa wàccuwaay. Tey ñu invité la ci émission bi nga xam mooy Ngawar gi ci télévision Bantamba TV. Ndax mën nga ñoo wax kan mooy Baye Manga?
Waaw, asalaamaaleykum waa télé Bantamba TV, ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama papa Bekaay mi nga xamante ni si moom lii, di ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak tal ak fekke.
Amiin.
Di nuyu nag ni ñu fekk ci télé bi yëpp, di nuyu mbokki course, di nuyu sama papa ak sama yaay ak sama soxna yi nga xamante ne si ñoo nekk ca kër ga ak ñi nga xamante ne si ñoo nekk fii ci Dakaaru Njaay.
Jërëjëf Baye Manga, ñu fas yéene waxtaan ak yow ci wàllu course, waaye waxtaan wi dañ koy dooree rek ci course démb ak course tey. Baye Manga, naka nga jàngatee course démb ak course tey?
Waaw Cheikh, course démb ak course tey am na différence. Ndax différence bi mooy li nga xamante ni si fas yi ñiy course tey ak ñi doon course démb du benn. Waaw, ndax ñi nga xamante ni si ñoo ko yoroon bu njëkk ak tey du benn. Kon course bi am na différence.
Am na différence.
Am na différence, waaw. Ndax ñi nga xamante ni si bëgg nañoo jiite te mën a jiite te nangoo jiite, buñ leen jiitalee ñu jiitu.
Ñi nga xamante ni si mën nañoo jiite te nanguwuñoo jiite te bëgguñoo jiite, ñu bañ leen a jiital. Loolu daal yaakaar naa ni buñ ko defee, course dina jëm kanam. Ndax course yaa koy wax, yow yaa naan paw noobul la.
Waaw.
Man rek li ma ci jaaxal mooy paw noobul, est-ce que ku dul noobul war nga cee bokk?
Déedéet.
Loolu daal laa yaakaar ni buñ ko defee dañu am solution. Te comme ci waxtaan lay mujje, buñ ko njëkkee woon rek maanaam lépp mën naa baax. Ndax ñi nekk ci course ñépp, muy jockey yi, di entraîneur yi, di borom fas yi, di amateur yi, kenn ku ci nekk am nga ci wàll. Wàll wi nag mooy ñi nga xamante ni si dañuy seetaan si billet 1000 francs, buñ ko daggee nañu toog ci loosu 1000 francs yi. Ñi nga xamante ni si 5000 lañ dagg, dem toog ci loosu 5000 bi. Ñi nga xamante ni si comme sama classe gi dañuy ñëw wër fas yi.
Mais bàyyi maa nga ma dog la foofu sax. Est-ce que jàppoon na course war naa jóge ci billet 2000 dem na ci 5000 ak 10 000 ak 15 000 ci ko xam ne dafa bëgg fas nii dafay ñëw seetaan ci, te buñ ko dagguloo 2000 sax muy kaas loo noonu dinoo jàngate loolu?
Waaw Cheikh, foofu sama jàngat war na faa mën a bari. Ndax man mii damay jóge Tiwaawan dem ba Daara Jolof di jël oto, luñ ma fayeeku ma fay ko, ndax man fas laa bëgg.
Waaw.
Ndax dama judd ci fas nag. Li Balla Gaye naan man xaalisu làmb lañ ma ngéntee. Waaw, man xaalisu fas lañ ma ngéntee.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan. Waaw bàyyi maa nga dama ne fas dafay judd mën a daw wala dañ koy wala entraîneur def ci moom mën a daw? Fas dafay judd mën a daw wala entraîneur def ci moom mën a daw?
Waaw Cheikh, fas dafa bari ay qualité. Qualité fas bokk na ci xam-xam. Ñu ne la fas yi bu melee nangam dafay mën a daw. Cheikh nag yaa ngi waxtaan waxtaanu xam-xam nag.
Waaw.
Yaa ngi may dugal ci xam-xam nag Cheikh.
Mais xam-xam la, xam-xam a tax ma woo la. Xam-xam a tax ma woolu la fii pour ñu waxtaan man ak yow ci xam-xam.
Waaw, xam nga man ci ñi may jëlee dañoo am xam-xam. Muy sam pap Ala Njaay ak sama mag Jaaja Njaay, di sama mag, di sama papa, di sama xarit tamit. Man ci ñooñu laay gëstu.
Ci ñi ngay roote.
Waaw Cheikh, fas dafay wax, dañuy wax naan bu mu nee daw day rëy la ñett, gàtt la ñett, guddi la ñett.
Ñi ngay roote ñoo ñooy course.
Ñett yooyu yëpp benn bu ci nekk dinaa la ci may benn wala ma may la ci ñaar, parce que xam-xam la te avant ma koy am dama cee daj lu nekk nag.
Da nga caa sonn. D'accord naa loolu. Benn bu ci nekk may ma ci benn. May ma ci benn bu ci nekk, mais fas lan lay rëyle pour ñu xam ni signe bi boo ko gisee ci fas, fas bi mën naa daw?
Waaw Cheikh, fas boppam dafay rëy, nuxura ga dafay rëy, taat wa dafay rëy.
Ñu xam ne kii fasu dawkat la.
Ñu xam ne kii fasu daw la, fasu dawkat la.
D'accord.
Benn laa la waxoon mais may naa la ñett parce que daf maa rëcc garaaw.
Waaw. Waaw. Fas lan lay gàttale ñu xam ne kii fas wu mën a daw la?
Boobu benn rek laa la ci may, muy fas digg ginnaaw go dafay gàtt, boo tegee ak teg digg ginnaaw go dafay war a jeex.
May ma ci benn, bañu ma. Ñu xam ne kii mën na fas wu mën a daw la. Fas lan lay yaatule ñu xam ne kii fasu dawkat la?
Fas nuxura ga dafa war a yaatu ndax fa la koofru ba di jóge, ndax fas bu jàppee tànk bàyyiwul rek lu mu bëgg mën na koo am.
Waaw. Ñu xam ne kii. Yow ban fas nga préféré ci wàllu course?
Waaw, fas bi ma préféré nag muy Amin.
Amin.
Amin mu Papis Niang.
Amin bu Bibo.
Abi Amin mu bi, waaw.
Bu Bibo. D'accord, doomu laa faafu la.
Waaw, doomu laa faafu.
D'accord, lu tax nga préféré Amin?
Waaw, dama gis ci moom ay qualité yoo xamante ni si qualité fas daw kese moo nekk ci moom, parce que li ma gis ci fas mun a daw rek moo nekk ci moom. Qualité yi bari na trop, Weey wa yaatu na, am na nuxura, bopp ba rëy na, taat wa fees na, di ginnaaw gu gàtt na. Fas nag, Cheikh, dafay gudd, di ginnaaw gu gàtt, wala mu yaatu, di ginnaaw gu gàtt.
di D'accord.
Mais loolu lépp nag, boo ci amul ak jàngat, doo ko xam, parce que dañuy wax naan fas bu fekkee ni dafa jébb jébb jatang, dawkat la, mais bu ubbeekoo rek musiba lay doon. Ñu ni fas bu jébbee jébbu jàllawle musiba la, bala moo dégg daal day metti, mais bu ko déggee rek tàkk-tàkk la. Waaw, am na daal yoo xamante ni si Seex, maanaam avant ma koy am.
Baye Manga.
Dama cee daj ma lu ne.
Xam nga man mi la invité fii, xam naa sa dayo, xam naa sa capacité, xam naa li nga mën a génne ci xam-xam. Damay wax rek, Yàlla bu la ca topp, wax ji du jar sax muy gudd, waaye ku wax feeñ. Baye Manga, lan mooy état wu fas?
Cheikh, état dafa doon loo xamante ni si fas yi, benn benn fas bu ci ne ak état wam. Am na ñoo xamante ni si bu ñu amee état dañuy changer couleur. Am na fas yoo xamante ni si bu ñu amee état duñu taxaw benn place. Am na fas yoo xamante ni si bu ñu amee état dañuy ñaq. Am na fas yoo xamante ni si bu ñu amee état duñu lekk dugub. Mais fas man bi ma ci gën a préféré mooy bi am état ba du lekk dugub, ndax day geeg boppam. Te fas, entraîneur yi li ñuy def nii, man bëgguma ko.
D'accord ci?
D'accorduma ci.
Comme lan?
Ndax Seex, diggante jeudi ak dimanche foofu entraîné xajatu fa, foofu réglage la léegi. Réglage diggante jeudi, parce que fas wi li tax nga koy engagé dimanche mooy li mu la woon jeudi la. Mais bu bis bu la ko wanee nag, léegi nag foofu réglage la. Da nga koy téye ba dimanche. Boo xamul noo koy téewee, bu la rëccee rek, boo demee ci course ba mën nañ laa raw. Te entraîneur léegi téye état moo leen jafe. État da nga koy téye.
Ndeysaan. Maam Lamine Seydina, je me rappelle très bien bi mu wax capitaine Thomas Sankara raw na Grand Prix 88. Nee na bu course ibbiwaat, ma gis ni fas wi état bi mu rey woon ci Grand Prix bi moom la dese ba tey. Boobu Khalifa Thiaw moo ko yore. Waaye xam nga, man je me dis que ni entraîneur kese rek doyul. Il faut nga am entourage boo xamante ni entourage bu baax lay doon, ñoo xamante ni da ngay échanger ak ñoom ay kàddu, di waxtaan ak ñoom, te li ngay waxtaan ak ñoom doon loo xamante ni nag war du ca am. Xam nga entraîneur mën na laa wax ni fas mi ngi lekk 6 kilos, fekk boobu 4 kilos fas yi sax mënu koo jeexal. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a ñëw pour dimbali ko, jàppale ko ci fas yi, ndax di nga ci génn su boobaa ak fas yi puré yi nga xamante ni moom lañ puré ci ay degré de sang? Ndax bu njëkk ay demi sang rek lañ doon dawal ak ay local. Léegi yegg nañ ci 7 huitième, yegg nañ ci 15 16e. Am na ci fas yoo xam ne fas yu puré lañ te ne Sénégal gi ay 31 32e de sang. Ndax ni nga leen di entraîné, boo ko ni nga daan entraîné fasu local yi, boo leen ko entraîné ñoom diñ ci génn wala déet, Baye Manga?
Waaw Cheikh, ni fas yi wutee noonu la entraîneur yi wutee, ni sang bi wutee noonu la lépp wutee. Seex, fas kenn du ko jox sa xarit, danga ko jox xaritam.
Waaw.
Fas yi dañoo nekk ci milieu boo xamante ni si fas wuy xonet nga jël ko jox ko tàng loxo, fas woowu ci réer rek lay mujj. Ci degré de sang bi nag, mooy fas yi bokkuñu ay degré de sang. Parce que fasu local bi boo koy entraîner da ngay xam li mu bëgg, xam li mu bañ.
Et puis mooy gën a ñeme coono sax moom.
Mooy gën a ñeme coono.
Waaw.
Fas bi am sang 7 huitième, fas moom bu xasee ba passé 7 huitième rek déjà rek am na sang.
Waaw, même trois quarts sax.
Te sang boobu nag, maanaam seex, da nga ko war di travailler. Da ngay xam fas wi li mu bëgg. Fas li mu bëgg, boo ko bëggee xam, faaw nga nekk ak moom. Nan ngay nekkee ak moom? Mooy da nga koy def comme sa doom, di waxtaan ak moom. Fas day waxtaan sax ba ci jockey.
Ngeen di communiquer.
Ngeen di communiquer. Fas dafay communiquer ak jockey.
Ndax yow am na fas boo xamante ni yow am nga ci ak anecdote, maanaam jàpp nga ci dara, fas boo xam ne da doon communiquer ak jockey bi wala ak entraîneur bi wala ak kenn ba nga am ci ay écho yow wala bokk loo découvrir daal?
Waaw, parce que 1992, damay bañ a wax tur bi, ndax am na ku nekkoon jockey te moo ngi fi ba tey. Jaabal na Thomas, capitaine Thomas Sankara, 1992. Dem ca aller retour ba ñëw, sam papa ne ko Thomas nee na ma li mu jàpp doyul. Daal ni ko wàccal, mu wàcc, mu woo Baye Racine Fall.
Ca Tiwaawan.
Ca Tiwaawan, ni ko Baye Racine, Thomas nee na ma li mu jàpp doyul, dama bëgg nga ñëw jaabalaatal ma ko. Baye Racine yéeg. Bi mu yéegee dem jaabal Thomas, bi mu dikkee, Thomas def benn geste. Sam papa sax jour boobu dafa jooy, ndax nee na ma Thomas nee na li mu bëgg di kenn, maanaam li Thomas bëgg dañ fa dese àgg ak moom, moo tax du raw ci course bii di ñëw. Biñ demee nag, Sophie Diak moo jël premier, deuxième Thomas. Waaye ba ñu dellusiwaatee ca beneen dimanche ba, Thomas dafa raw.
Thomas dafa raw.
Thomas dafa raw. Boobu nga war a xam ni fas dafay communiquer ak boroom, di communiquer ak entraîneur, di communiquer ak jockey. Fas dafay communiquer ak jockey: lii laa bëgg, bëgguma lii, defal ma lii. Loolu fas da koy communiquer ak jockey, mais boo ko xamul rek, maanaam ci réer nga jëm.
Ci réer nga jëm. Boo ko xamul ci réer nga jëm. Fas yi dañ ko jaabal aller retour, mu dem ñëw. Sa papa ni jockey bi Thomas nee na li nga ko jaabal doyul, jël Baye Racine Fall teg ko ci. Kan mooy sa papa?
Sama papa mooy Njaga Seen Njaay.
Njaga Seen lan la bokk ak borom Thomas Sankara?
Ñoo bokk ndey ak baay.
Ku wax feeñ.
Ñoom ñaar duñu benn, duñu ñaar, benn lañu. Ndax bokk na ci li ma gën a naw ci sam papa, dafay wax naan yéen seen maam Alaaj Njaay du seen baay, ndax seen maam la, ndax man sama baay la.
Du seen papa, seen waaw seen Jërëjëf. Xanaa li ma doon wax léegi rek mi ngi bëgg a dikk. Ku wax feeñ. Ngeen dégg ci ni yéen ñi nga xam ni xam ngeen ma te xamoo leen ko, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, muy sama rak. Sama baay nag daanaka doom yëpp bi mu leen di ngénte, kenn ku ci nekk daa ray fas, safurlaa, dafa jaay fas ngénte la ko. Muy loo xamante ni ndono la ci ñun, te ndono gu wóor nag, duñu ko caaxaane, ah, duñu ko fooye. Kuñ ci bëgg a dugal ci ay caaxaan, laal nga sunu deret, dañuy jàmmarloo ak yow. Certes dëgg la, ay géwél lañu, waaye ay géwélu diiñ nag yu xam suñu bopp, waaye yu xam it luñ bëgg. Xam naa ni wax ji sax tubaarkaal du ma ci xuus yaatal jëmale ci dara, waaye yow mi nga xamante ni daal da nga am lenn looy préféré ci sama diggante ak yow, du ma ak yow. Sama poulain gi nii xam lu bari ci course, mën la cee wax lu bari loo xamante ni tubaarkàlla doo ko sa xalamtoo. Bokk ndey ak baay, baay mbànga ba tey bàyyeeguma la, ndax réew mi nga xam ne ñu seetaan Bantamba TV, dama bëgg ñu xam yaay kan. Sa talent jot na nga wane ko, jot na sa xam-xam nga partagé ko ak nit ñi, jot na fi nga toll ci réew mi ci xam fas juddu ci man cee wax lu bari, nga bokkook nag ak jaamu Yàlla yi. Baye maa nga dawal fas mu raw ca Toulouse laa ko gisee, dinañ la tegal vidéo yi. Dawal fas mu raw, nga ñëw taxaw léegi sang fas wi, te du ma gis waa Sénégal di ko def, amu fi. Baye maa nga loolu, ndax mën nga ma cee jox sa jàngat, ñu tegal la nga seetaan ko pare door cee commentaire.
Madame Badji tegal ko Baye Manga mu tegal mu seetaan course boobu, mu seetaan loolu. Lii ma gis Toulouse, tabarkàlla, ku ko waxoon Sénégal ñu weddi ko, waaye bu ñu leen ko filmé leen nii ngeen gis ko, xanaa amatul weddi. Fas day daw raw ñëw ñu sang la léegi nii. Ñoo ko gisandoo, moo ngi nii daw ñëw raw ñëw ñii ñu sang la. Ñu ngi nii ñu koy sang te moo daw léegi jël première. Jërëjëf Baye Manga, seetaan nga loolu. Fas daw léegi raw léegi ñu sang la léegi.
Waaw Cheikh, xam nga fas bu dawee ba pare koor yi dafa ibbeeku. Koor yi ibbeeku nag moo tax muy ñaq. Koor yooyu noonu bu fekkee ni fendul nga sang ko, koor ya mën naa fat, la waroon a génn ci moom dootul génn.
D'accord.
Ñaareel ba mooy ak wér da koy daal di jafe, ndax ñaari climat yi bokkuñu. Sénégal ak Europe du benn.
Même fas yi sax moom bu dawee ba pare tàng gi bi tàng bokkul ak ndox bi ñu koy sang.
Waaw. Léegi moo tax même fas yooyu noonu bu ñu jógee Europe ñëw fii, bu ñu dawee ba pare boo leen sangee rek nga gis ñoom effet. Maanaam mën nañoo xëm wala ñu crise wala ñu jaare fa yàqu, parce que ñaari climat yi du benn.
Dañuy daanu sax.
Ñaareel ba mooy suñu fas yi ñoo gën a wér, ñoo gën a dëgër, parce que coono yi yii suñu fas yi di daj ñoom boo leen ko tegee tamit foo jaar ñàkk leen.
Foo jaar ñàkk wér.
Foo jaar ñàkk, maanaam ñoom du ñu am wér ba pare nga ñàkk fas teg ci, parce que fas dafa war a am hygiène de vie, dafa war a jaar yoonu boppam. Bu ca jaaree nag li Olof Njaay naan dëj ba jam maam jam bàyyi bu jamul doom doom daa teggi. Loolu laa amoon ci lu ma ciy wax.
Jërëjëf Baye Manga, ñu tegal la benn course ci groupe B bi ci diggante Xaatim El Capo, capitaine Thomas Sankara ex Mamlo ak Linguère Maguette ak yeneen fas yi nga xam ne ñoom doon daw foofu moom ci course ba ci Thiès. Après ñu ñëw ci commentaire yi. Course bi nag dafa amoon enjeu métti woon lool ci diggante Xaatim El Capo, Linguère Maguette, capitaine Thomas Sankara bi nga xam dafa defoon départ volontaire ñëw fekk si leen. Muy rawante ba métti ca Thiès. Daanaka fas yi maa ngi wax sax ci commentaire bi naan fas yi yegg nañ ci dox. Ñu seetaan ko te ñëw, bu ñëwee tubarkalla nga wax ñu ci sa point de vue. Ñu dem te ñëw. Madame Badji, ñu seetaani course bi te ñëw.
Course bu neex lay doon. Pronostic ko jàpp ko du yomb, ndax bari na fas yu nekk ci biir ñu mën leen a wooye ay outsider. Tey jii mën nañu capable raw course bi.
Jërëjëf Mori Kassé, muy ay kàddu yoo xam ne kàddu yu jar bàyyi xel la. Waaye daal li leer ba leer mooy course dina neexe fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop borom gañaay. Course dina neexe fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop. Ay mbay.
Numéro 8 moo nekk. Léegi Xaatim forcé na ñëw en deuxième position. Wala ñu laal fa moo leen jógee, waaye xam nga ñoom ñaar ku ne bañ sa borom bàyyi la fi. Waaye léegi Xaatim génn na, El Capo génnaan na.
Papa Diagne.
Génnaan na.
Papa Diagne, course bi nar naa doy waar. Papa Diagne, El Capo dafa bañ Xaatim bàyyi ko fi, Xaatim bañ El Capo bàyyi ko fi. Ñoom ñaar nag tubarkalla seen rawante tey nar naa metti. Waaye maa ngi seen ki nga xam mooy Baraka 2 ñëw na pointé, Abdourahim ñëw na pointé, Maam Lo tubarkalla ñëw na pointé. Waaye Papa Diagne kii génn ba léegi, Papa Diagne kii génn, Xaatim nag léegi ñëwaat na, Xaatim joxewaat na bopp. Xaatim Baraka 2 génn na nag léegi, Baraka 2 génn na, El Capo deuxième position, deuxième position El Capo. El Capo nag bi mu fi mujj tubarkalla mooy round grand prix chef de l'État, numéro 13 la takkoon, tey ji numéro 13 la takkaat. Waaye attention ki nga xam ne tubarkalla moom moo di Abdourahim, attention ki nga xam ni moom moo di Baraka 2, attention ki nga xam ni moom moo di Mamlo. Waaye kii génn daal Mori Kassé mooy ki nga xam ne mooy Baraka. Baraka génn, maa ngi seen Mamlo ci aras bi, seen naa Mamlo. Ki nga xam mooy El Capo ak Zara doon nañ benn fas. El Capo ak Xaatim doon nañ benn fas. El Capo, Xaatim génn na nag léegi, Xaatim génn na, Xaatim génn na nag léegi, Xaatim génn na, Xaatim génn na, Xaatim génn na, oh, Xaatim génn na. Course bu rëy la nar a doon fii ci hippodrome El Hadj Ndiaw Macodou Diop.
Formidable Khatim qui prend le meilleur. Attention, Capo en deuxième position. Khatim maintenant qui va tenter de maintenir la première position. Khatim El Capo, Khatim El Capo, Khatim El Capo, Khatim El Capo. Il aborde maintenant le début de la ligne d'en face. Khatim El Capo, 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 El Capo qui maintenant prend le meilleur. Khatim, deuxième position, troisième position, Linguère Maguette, quatrième position, attention, Mamlo qui s'approche avec Baraka 2. Oui, El Capo, El Khatim, El Capo, Khatim, El Capo, Khatim prend le meilleur maintenant. Khatim reprend sa place. Khatim El Capo, Khatim bien en tête de course et elle est montée par Mamad Dieye.
Course bu rëy la fii la xew ci photo El Hadj Ndiaye kon yow, waaye Khatim génn na, Khatim génn na. Deuxième position El Capo, deuxième position El Capo. Khatim li qui met le père, Khatim génn na, ñoo ngi jàkkaarloo ñun bu ñu hérité, waaye attention, attention, attention Khatim, attention Khatim El Capo, attention Khatim El Capo, Khatim El Capo, Khatim El Capo. Fas yi yegg nañ ci dox, fas yi yegg nañ ci dox, fas yi yegg nañ ci dox, fas yi yegg nañ ci dox. Oh, Khatim El Capo, Khatim El Capo, Khatim qui perd le meilleur. Khatim raw na, Khatim raw na. Oh, course bi rëy na, course bi rëy na, course bi rëy na. Fii la amee ci poto El Hadj Ndioma Kodou Diop, ci teewaayu ministre Aly Saleh Diop, ci teewaayu président Cheikh Tidiane Niang.
Musaale fa dem ba may ñami jami jama caame ma tëggoog ma tëggaaram gey sambiri jeeg nga yendoo Fatick xamulaa ne sambir bu ñuul nga yendoo Ndangaan Basiir nga yendoo Kebe mere fis makki nga yendoo Ndar Géej fi salam nga tonto waa dugolu kumbar fara ñaan bil fi nga yendoo Jël Jóob sanak nga tokkoo waa Ndar Géej mystère nga tonto.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Manga, seetaan nañ course bi ba ñëw. Ana ban jàngat nga gis ci course bi?
Waaw Cheikh, jàngat bi bari na parce que bi El Capo di ñëw dafay fekk Xaatim. Xaatim di fas woo xamante ni si nag man dama koo naw parce que waxoon naa la ni la daaw jéeg ne woon naa la El Capo moo man Xaatim, mais bu déwénee du ko man. Nga ni ma El Capo daw rek lay def. Ma ni la Cheikh, fas yi bis bu ñu xasee ba dugg curi ñoom ñëpp ay mbaam la ñuy doon. Ku ci gën génnite rek yaay man sa moroom.
D'accord naa.
Bi mu ñëwee fekk fi Xaatim, Xaatim di fas woo xamante ne si nag maanaam ku yebu jox ko cër, surtout ren bu course ubbee, parce que dafa wane boppam. Ñaari ba mooy Linguère Maguette fas la boo xamante ni si fasu jaar yoon la.
Fasu constant la.
Waaw, parce que moom dafay dawee matière bi muy dawee da koy nduróole ak Ngoné Latyr, ndax ñoom duñu xotti rosi, dañuy téye fi ñu téye rek, loo waddal ma ñu for, duñ la may dara te loo leen may ñu jël. Waaye bi ma seetaanee course bi Seex, jàngat bi mooy dafay wan fas yi mënante wuñu, mais jockey yi ñoo mënante.
Jockey ñoo mënante.
Jockey yi ñoo mënante.
D'accord.
Ndax li tax ma ni jockey yi ñoo mënante, Cheikh, léeg-léegi di nga jël fas woo xamante ne si narul woon a am xaalis sax mu am xaalis. Loolu boo ko xoolee benn jour kii di Gajaga dawal na ko ci Miss Yacine ak Omar Bao.
Miss Yacine. D'accord.
Bi Omar Bao ñëwee da ko bàyyi mu dem. 3 secondes, 4 secondes yooyu noonu muy noppalu, maanaam moo ko may deuxième. Ndax bu forcé woon topp Omar Bao rek, maanaam ñi nekk ci ginnaaw mën nañ koo raw. Moo tax man la fas yi mënante wuñ, mais jockey yi ñoo mënante. Te attention nag Cheikh, parce que course bi ubbee ren ji incha allahu rabbi.
nga ci bari ay surprise yoo xamante ni si ñi xamul woon fas lay bett, mais ñi xam fas xam naa ni loolu du leen bett.
Ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo doon daw ci groupe B bi, ñeenti fas yooyu ku ci mel ni Xatim, El Capo, Abdourahim, Linguère Maguette ak Capitaine Thomas Sankara, ñoom ñëpp dañuy dem yéeg, dañuy yéeg, dañuy dem naaru góor. Waaye dinañ fa fekk seeni rak, wala boog seeni rak dinañ leen fa fekk, mooy 3 ans yi nga xamante si ñoom ñooy déclenché ñu ci kaw. 3 ans yooyu naka la ñuy def ak groupe B bi, waaye groupe B bi naka la ñuy def ak naaru góor yi nga xam ñoom lañ fa fekk? Baye Manga, boobu ban jàngat nga ci am? 3 ans yi nag mën naa ci lim ñu bari, mën naa ci lim ñu bari, waaye dama lay bàyyi nga développé ma loolu dem ca biir.
Cheikh, xam nga 3 ans bu mën a daw da nga koy tëkkaleeg naaru góor. Ndax 3 ans bu mën a daw daanaka xelu naaru góor lay daw man lay yor. Ku mel ni Perlefil daaw dafa dam, ñuy massawu Papis, parce que ñi nekk ci course bi ñëpp naqarlu nañ ko, ba bu danoon a diis ci moom sax day mujjee oyof, parce que yéen moom buñ la ko jàppalee rek foo jaar mu oyof. Ñaareel ba mooy ku ci mel ni Tawféex, ku ci mel ni Arafat, ku ci mel ni Mubarak, Cheikh, ay fas la yoo xamante ni si ay danger lañu.
Ay naaru góor lañ.
Danger lañu.
Ay 3 ans naaru góor lañ.
Ba pare Cheikh, naaru góor yi man dama contre ñu ni fas bu matte bu amee 9 ans, 8 ans day commencé màgget.
Ah.
Man loolu contre naa ko ci sama xam-xam.
Ah bon?
Waaw.
D'accord ak ñi koy wax?
D'accord ma.
D'accord, lu tax?
Parce que Cheikh, fas fasu ndaw ak fasu mag buñ leen di tëkkale rek bu mag baa dese.
Waaw.
Fasu mag ak fasu ndaw buñ leen di tëkkale.
Waaw, bu mag ba mën naa daw.
Bu mag ba mën naa daw.
Dëgg la.
Fas ci 8 ans, 9 ans ci lay nekk ci diggu dooleem. Moo ngi mel ni ñu ni waxambaane bu amee 40 at day nekk ci diggu dooleem. Fas yi ma gis nii muy Auguste di Medina, ñu masaw suñu papa Saxiir parce que bi major daanoo, parce que major boole woon naa ko ci fas yi nga xamante ni si dañoo waroon a jaar yoon. Ku ci mel ni Auguste, ku ci mel ni Medina, ay fas la yoo xamante ni si Cheikh bu ñu jaree yoon, maanaam 3 ans yi ñoo man 3 ans yi, parce que seeni xeeti dawalin 3 ans yi bu ñu ko defee sax maanaam duñ bokk ci cinq premiers yi. Parce que li Auguste man di def Cheikh amul benn fas bu ko mën a def. Maal jockey bi naagu indi la deuxième position, nit ñi mën di jàpp ngay daw ba pare Doo xotti rosi.
te doo xotti. Mën a daw loolu fas mën a daw rek ko mën.
Loolu man gëj naa kaa def ca àll déccu, gëj naa kaa gis ca àll déccu.
Waaw.
Maal ba pare 500 mètres, 600 mètres ñëw raw. Li lay wan ni naagu baaxul, bi mu maalul te jugandoo ak fas yi boobu suuy moo koy war. Suuy dafa jugandoo ak fas yi daal di bolog, bi mu bologee ñëw ñu raw ko ndax dawal naagu. Moo tax loo nekk rek joxal ña nga ca nekkandool, jox leen cër, parce que cër dafa am solo ci doomu aadama.
Sport moo mel noonu sax.
Waaw, sport kenn du ci naagu Cheikh.
De manière générale boo naagoo rek Yàlla wala boppam.
Waaw, mais Cheikh, dinaa la waxaat benn affaire. Muy entraîneur yi nañu jege seeni fas, ndax fas boo ko joxee bu jógee au pas dafay sonn, ñëw nga aj ko frotté jox dugub, mën na sonn daal di tëdd, te bu tëddee teg bopp bi rek mooy coono dugg na ci moom. Bu jógee lekk rek lay gis, dem ca kees ga, suuf sa nekk ca bopp ba, Dugg ca dugub ja, te fas du lekk lu xajam. Xamoo ban heure la ko lekk, xamoo 6 heures la ko lekk, xamoo ci 7 heures ci fajar la ko lekk, nga jël ko yóbbu opa, wala nga jël ko rek dem dox tuuti daal di commencé jaabal. Fas yu dee yu bari, loolu moo leen rey.
Fas yi daanu yu bari.
Fas yi daanu yëpp, loolu moo leen rey.
Colique.
Parce que Cheikh, fas 7 kilos dugub, 8 kilos dugub jaaduwul ci fas, Cheikh.
Du ay caaxaan de.
Du ay caaxaan. Man.
Sama papa de dégg naa mu ni 7 kilos dugub ñetti kër famille ñoo koy reere.
Waaw Cheikh.
Nga jël ko def ko ci benn kolu fas. Kooku boo doxul ba mu woyof, fas yi ba daanuwul sax santal Yàlla, waaye mën naa amee ay étendon. Li mën a causer problème bi dafa bari, li ko ci mën a dal yëpp dafa bari, te lépp su boobaa lekk lu reesul moo koy yóbbee. Nit sax bu lekkee lu reesul dafay am problème. Continuer, dama la doon sofal noonu
Waaw Cheikh, man bugguma kuy geeg fas. Fas man bugguma kuy geeg fas. Parce que Caroline, li ma lay wax ni Cheikh, man dama gëstu, sonn ci sama xam-xam. Parce que Caroline bi muy daanu boobu samay mag sax juddooguñu. 1976. Ngénte am na ci kër gi mu ne dimanche.
Waaw.
Mu war a dem kursi, rëcc dem fekk paanu ndox bu ñu sebati ba pare. Mu naan paan ba yépp, ba mu demee dafa raw premier. Kooku boo ko geegoon rek rey nga ko. Te ñi ñi ñooy commencé geeg jeudi, te geeg fas Seex musiba la. Nee naa la fas état bi ci gën mooy bii geeg boppam. Seex et fas bu amee état dëgg du lekk, du naan, du taq, mooy gën a service nit. Waaw, état bi gën ci fas mooy bi du lekk, du naan, du taq laas, dara du ko jege. Loolu mooy état. Te état fas Seex nit da ko war a mën a téye weer ñeenti dimanche, heure boo ñëwee raw. Waaye
Jaaxal na ma nag, man jaaxal na ma trop. Boo ñëwee ci course dimanche nga raw, dimanche ba ca topp nga jël ndaare. Daal jaaxal na ma.
Waaw Cheikh, loolu.
Daal bëgg naa ko ma ci dimbali man.
Cheikh, loolu yomb na. Parce que entraîneur bu indee fasam ñu raw ko te xamul lañ ko rawee rek, ci réer nga jëm.
Ngay dugg ci saako bi.
Da ngay dugg ci saako bi. Ndax fas war nga ko am na indi ñu raw, nga xam ni ba xam lii man sama opa moo des, wala sama opa moo metti, wala sama jaabal laa war a wàññi, wala damaa war a seral, wala damaa war a yokk li may def. Mais yow munoo ñëw tey nga raw, bu subaa ñu raw la. Loolu mooy làmbatu. Te see xam-xam xaw ma bokk ci. Ñi nga xamante ni si dañoo yor fas, faw ñu gëstu, dem laaji entraîneur yu njëkk yi, ñu nekk seeni maam wala ñu nekk seeni papa wala ñu nekk seeni xarit, ñu waxtaan ak ñoom. Fas bu defee lii lan la bëgg, fas bu defee lii lan la bëgg.
Mais xam nga fi course bi, fi course toll, vraiment laayante biir ak dimbalante ci njariñ gi nga xam dañ ko bokk sax dafa jaadu woon. Mais man yaakaaruma ni entraîneur dina jóge ci fenn dem ci moroomu entraîneur am laaj ko ci idée, kooku mën ko caa wax. Wala boog bu dee am néew ma amul de, waaye bu dee amit mën naa bañ a bari. Peut-être dinaa ko gis nag ci mag moo xamante ni bàyyi na traîner, nga laaj ko xalaatam mu wax la. Mais est-ce que nekkul ni man ak yow dañuy raw, nga nekk entraîneur, ma nekk entraîneur, sama fas ak sa fas di bokk même catégorie bu ñuy daw, man nga xam ni man lii moo téye sama fas, yaa ngi dégg, li téye sama fas yow gis nga ko, ma ñëw laaj la, yow nga wax ma leneen wala bokk je ne sais pas. Parce que bari na ci ñoo xam ne ñoom jànguñu affaire entraîneur, ah dañu màgg rek nekk ci fas yi, surtout que ay ñi nekk ay ñàgg ak ay sàngalkam ak ñooñu, ñoom dañuy xëy rek topp fas yi, topp fas yi ba mu yàgg ñu commencé nekk ay entraîneur. Man je me dis que loolu moo tax peut-être nga raw tey ji dimanche, dimanche ba ca topp nga jël cinquième wala nga jël ndaare. Jaaxal na ma, bàyyi maa nga lan mooy état wu fas, lan mooy au pas wu dimanche?
Waaw Cheikh, au pas gars yi dañ koy def te xamuñu lan moo ko waral. Ndax au pas dimanche Mu ngi dépendre ci li la fas wi di wan. Moo tax ma ni la am na loo xamante ne si boo ko xamul rek pour nga réer ci day daal di yomb. Fas war ngaa nekk ak moom, nga xam ni kii tey bëgg na mu génn rek ba ci buntu kër gi, wala kii tey bëgg na génn ba ca tali ba, wala kii tey génn bëgg na ma génne ko kat daal di dox ak moom. Parce que xam nga Cheikh, au pas dafay am lu muy def ci fas, am lu muy yokk ci fas, am lu muy dindi ci fas. Bu fekkee ne nag yow la nga ca bëgg xëy nga mu defal la ko, kooku daanaka jaratul ngay dem.
Ndax ma nga ca ba pare.
Ndax li nga xamante ni si moom la bëgg mooy mu li nekk ci biir bi daal di deñ, nga xëy ñëw fekk ci curi bi sept duppi wala six fas. Loolu mooy tax ñuy def au pas dimanche.
Déchargé ko.
Ndax mu déchargé wu. Mais bu fekkee ni ñëw nga fekk mu déchargé ba pare, kooku boo ko yóbboo Cheikh daanaka da nga koy lor, ndax la mu war a dese pour daw ci, boo ko fi dee dootul amati njariñ. Loolu nag mu nekk ak jàngat bu rëy boo xamante ni si entraîneurs yi war nañ cee bàyyi xel. Te Cheikh, entraîneurs yi ak borom fas yi war nañoo collaborer di waxtaan. War nañoo collaborer waxtaan.
Waaw. Bu dëgg jibee lu yëngu Yàlla.
Waaw, parce que waxtaan bi ñuy waxtaan mooy man ci fas yi laa yaakaar, fas yi moo yor sama kër, kon da kaa war a fonk, fas yi da ko war a téye, def ko comme doomam, parce que doom mooy alal. Léegi nag yow li nga xamante ni si jox nañ la ko te xamoo ko, lenn rek a ci war mooy laajte, wuti ji xam-xam.
Wuti ji xam-xam, wuti xam-xam, sàkku xam-xam du wees. Dafa nga wuti ji xam-xam ñëw yor fas wi. Boo wuti ji xam-xam xool tey ji ku ci mel ni ay ñoom pa bi sant Gise te dëkk Jolof, ku ci mel ni ay Xalifa Thiaw, ku ci mel ni ay Ibra Diop, ku ci mel ni magi entraîneur yooyu noonu, ay ñoom Ousmane Gaak nii, nga xam seen bàyyi dañoo yore woon ay fas, ñoom ñu màgg ci gimbi ci bàyyi ma njëkk a raw enveloppe 100 000 francs. Xam nga yooyu ay mbir la yoo xam ni Yàlla da leen cee may ay dara. Waaw, mais pourquoi pas nga ni man kat fas wi Ousmane Ndaak mi moomu njiitu ci entraîneur, te fas wi man li muy def ni man miinu ko, xaaral dem laaj ko. Bul am ak rëy, demal nga laaj ko. Waaw, boo rawee sax fierté Ousmane Ndaak la war a ne, danaan ah kii kat la ma laajoon ma expliqué ko, xam naa moo tax fasam wi raw. Loolu de maa ngi ci sant Yàlla bu baax, ndax tey jii bu ma ko waxoon leneen lu bokk ak lii dina am gàcc. Waaw, ñu dimbalante, nga gis nga dimbalante gi fii ak ñoo ngi koy dindi ci suñu biir rek, fi nu bëgg a yegg mën nañ faa bañ a yegg. Waaw, fi nu bëgg a yegg mën nañ faa bañ a yegg, te fas yëfi noobul la, ku dul noobul doo ci bokk. Kon yow mi ci nekk tubarkaal del jëf-jëfi garmi, del jëf-jëfi noobul. Waaw, bul bàyyi dara. Waaw, nu Yàlla rek tubarkaal la moo yore mbir yi, Yàlla rek a yor mbir yi, fii kenn amu fi dara, kenn mënul dara, Yàlla rek ay dimbale, Yàlla rek ay sagal ab jaamam. Waaw, Yàlla nu Yàlla dolli sutura.
Cheikh,
Yàlla nu Yàlla suturaal bu baax. Bàyyi maa nga ah.
dama lay wax ni la nekk jockey taxul nga nekk entraîneur, ndax du benn entraîneur ak jockey du benn. Cheikh, entraîneur da nga ko war a jàng.
Léegi nag ma dog la foofu, léeg-léeg nga gis jockey boo xamante ni yaa ngi dégg daanaka ah mooy entraîneur bi nag far ki yor fas yi moom xam nga lu mu ci man dem au pas bu jàpp jëwee mu ñëw woo jockey bi ñëw, maanaam jockey bi moo koy wax sax li ne ci fas yi moom mënu ko xam.
Mooy li ma la wax nii moo tax ma ni la nekk jockey taxul nga nekk entraîneur.
Ah,
Cheikh, mën ngaa mën a football te doo yor équipe. Entraîneur ak jockey du benn. Benn bu ci nekk da nga koy jàng à part, te la nekk ca lii nekkul ca bee. Entraîneur Cheikh dafa war di nekk ak fasam, war di war fasam te bàyyi womat. Fas kenn du ko womat, da nga koy war.
koy war de cëri développé.
Fas da nga koy war, cëri développé mu màgg, dox ba ñaq. Fas bu la ci dàq dox, ëpp la lu muy dox, moo lay gën a def bépp résultat ci fas, ci course. Fas dafay dox.
Ba oyof. Jàpp bi ñëw nekk étape par étape. Jàpp dafa am Seex, dafa am comet, am cukki-cukki, am ràmb, am jaab, am dawal. Yooyu yëpp nag boo ko dee def par étape di nga gis sa résultat. Ndax état du nekk ci poos ba heure boo ko bëggee rek génne ko dem raw say morom, déedéet. Waaye nag mën nañ koo denc. Maanaam fi nga téye sa état nga téye ko fa. Boo rawee tey xam ni ña nga rawoon dañuy dem pour Pour defaru ji.
defaru ji.
Yow tamit fii nga jàpp, maanaam bu ko yokk te bu ko wàññi, ndax boo ko yokkee mën ngaa réer, boo ko wàññee mën ngaa réer. Mais da nga koy téye, téye ko boobu nag moo jafe, loolu la entraîneur yi mënul. Waaye Cheikh, damay li ma naan la, man damay wuti xam-xam. Damaa dem benn jour ci père Ousmane Diop pour di ko laaj, ñuy waxtaan, mu ne ma man jaay naa sama complète sax dem jëndi dugub pour sama fas. Loolu benn entraîneur du ko def tey jii, amul, doo ko gis. Te Cheikh, fas dafa yàqu ci war a lekk ku dugubam sax 8 heures nga jox ko 8h15, maanaam la nga liggéey ci weer bi yëpp yàqu na. Fas dafay war a génn 5 heures pile, boo ko génnee 5h15 la nga liggéey ca weer wi yëpp yàqu na. Fas dafa am heure bu muy génn, am heure bu muy dugg si. Loolu nag boo ko xamul, buñ la joxee fas, Cheikh, ci yàq fas jàmbur nga jëm. Te fas.
Moo tax ñi nga xamante ni bu ñu joxee fas yi mu lekk, dañuy toog 3 fan yoo xam ne fas yi pour mu dund problème lay doon.
Waaw, xam nga loolu Cheikh, fas yor ko dafa metti.
Dafa metti.
Ba pare Cheikh, course bi maanaam ñi nga xamante ni si fas rek la ñuy yaakaar, war nañ leen a delloo njukkal. Ku ci mel ni ancien entraîneurs yi, war nañ leen a wutal ay badge yoo xamante ni si Cheikh, chaque dimanche dañuy ñëw dugg te duñu fay.
Facilement.
Facilement.
Loolu d'accord naa ci ndax lu rafet la.
Parce que xam nga maanaam kenn ku ci nekk sa bëgg-bëgg, buñ la ko xañee rek foo jaar nga daal di gis sa bopp. Ñi nga xamante ni si dañuy jóge fu sori ñëw. Man dem naa ba Daara Jolof, fekk fa benn paa, dama paas fii ma jóge Tiwaawan dem ba Daara di ko laaj ñaata couleuru fas ñoo am. Ci la may wax ay jalibaar, di ma wax ay, man jour boobu laay doog a dégg xeetu couleur fas yooyu noonu.
Ay woldu.
Mu ci la may wax naan ma maanaam xacc ak xëcc du benn. Man jour boobu laa ko njëkk a déggee, xacc ak xëcc. Mu ni ma xëcc dafay nekk fas weex boo xamante ne si day dem ba nekk genre mbéy te nekkul mbéy. Xacc nag mooy fas wu weex bu dugal tupp tupp yu ñuul. Man jour boobu ci laa xam ni xam-xam daal, maanaam boo ko gëstoo rek am ko, boo ko gëstuwul tamit doo ko am. Di wax ni rek nañu xoolaat Cheikh.
Xam-xam na yaroo koy maye. Xam-xam yaru moo koy maye. Boo yaroo ci sa diggante ki nga xamante ni daf da ngaa soxla ci moom xam-xam, mën na ko jox gratuitement. Waaye mënoo dëkkee nag di saaga, di xas ak a ŋàññ ba pare bëgg am xam-xam. Boo nekkee ci mbir ci liggéey, war ngaa góorgóorlu ba bàyyi ci way wu rafet. Bu dul bàyyi way, bu dul way it soxlawoo ko ci it, nga góorgóorlu yow ba bañ a taasal bokk sa yaram. Waaye nit fekk nit ci course mu jiitu la ci 100 000 yoon, xam ci loo xamut, xam ci lu ci say waajur xamut, nga ñëw di ko dut baaraam ak a xas ak a ŋaññ, dana tax kooku bu yoroon xam-xamam bëggoon ko partager ak yow dana ko téye. Xam-xam yaroo koy joxe.
Cheikh, xam-xam.
Waaw, ndax nit mën naa am alal ñu boole kook alalam toroxal. Nit mën naa am xam-xam ñu boole kook xam-xamam toroxal. Waaye nit du yaru mukk ñu koy boole ak yaroo di toroxal. Déedéet, du ma leen ko dafa yaru musul am te doo am mukk nag. Moo tax yow mi Yàlla jox wërsëg sax war ngaa góorgóorlu ci sa yaram ba xam ñi nga ko séqal ak fi nga bëgg a jaar ak nit ñi ci teraanga, ci mbaax.
Ndax nit boo ko bëggee may sax ba pare di ko xas mbaa mu xam ni yow mii ni nga ko may sax après da koy déggaat feneen, dootu ko soxlaati. Ndax nit ñi tamit kenn moomu leen te ay gor rek lañ. Koo gënul juddu, gënoo ko ndey, gënoo ko bàyyi, looy séq ak moom war naa mën a rafet. Bàyyi maa nga ba tey duñ la bàyyi ndax yaa ngi ci xam-xam. Mbéy fas la woo xamante ni man fasuma neex la man. Jàkkeer fasuma neex la man. Waaye sañ naa wax ni ngëlëmu lu jébb ñeent tànk doo ba ma ko gënal.
Waaw Cheikh, xam nga ngëlëmu bu jébbu ñeenti tànk doobu dafa bari ay soppe. En général këru kilifa boo dem rek di nga ko fa fekk. Te dañuy wax ni kër gu mu ne ca kaw ak ca kanam rek la jëm. Kër ga du dellu ginnaaw mukk. Moo tax ñu ne même ab xale sax buy wut na wut ngëlëmu ñeenti tànk doobu, parce que dafa bari lu muy dindi ci yow, di bari lu muy yokk ci yow. Dina yokk wërsëg, dina yokk gudd fan, dina la aar tamit. Kilifa yépp foo dem di nga ko fa fekk, parce que ñoom liñ ci gis bari na. Te ñun ñi nga xamante ne si tamit ñoo ngi ci fas yi. Cheikh, ñun lu ñu wax ci fas yi rek takkal téere.
Waaw.
Parce que waxante wuñu ak ci suñu xelum bopp, déedéet, ñun xam-xam la ñuy wax. Xam-xam dina àgg ci nga gis dara sax fas bu am état nga xam ni kii tey bu dawee dañ koy raw, ndax manque de jockey wala manque
d'expérience ci
staff. Seex, fas dafay am staff, am encadreur comme ni ko ñëpp di amee. Di nuyuwaale Père Khalifa Thiaw mi nga xamante ni si bokk na ci ñi may jox xam-xam. Man Cheikh, man damay gëstu, man fu ne lay dem.
Da ngay gëstu.
Man damay gëstu parce que man fas laa bëgg. Man damaa bëgg fas. Moo tax ku ma xam ni am nga xam-xam rek damay dem ba ci yow, maanaam waxtaan ak yow. Léeg-léegi ma jënd la warga suukar parce que moom laa am. Léeg-léegi ma dugal la crédit parce que loolu laa am. Léeg-léegi ma ñëw ataa Yàlla sax pour waxtaan ak yow.
Pour am ci yow xam-xam.
Pour am ci yow xam-xam. Parce que awma te xamuma te li ma bëgg yi moo ngi ci yow, dama lay neexal rek ba nga jox ma ko. Boo ko defee nag Cheikh, lenn rek man laay wax muy course bi. Ren dina bari ay surprise.
Ah.
Dina bari ay surprise parce que fas bu ci mel ni wax naa la ko sànq, ku mel ni Amin, man sopp naa ko lool fas woowu, parce que fasul la boo xamante ni si damaa gis ci moom ay qualité yoo xamante ni si.
Ku la ko joxoon daal yow maanaam nga toj ci réew mi.
Man fas Amin bu nekkoon ci samay loxo, heure bu ma ñëwee du ma xotti rosi.
Ah.
Heure bu ma ñëwee du ma génn ci cinq premiers yi, parce que fas la boo xamante ni si dafa mel ni maa ko moom. Maanaam Amin damay ñëw gis ko muy def ay gestes yoo xamante ni si sax Seex, gis nga fas jockey yi war nañ leen koo jàngal sax. Fas buy daw wax la lii laa bëgg. Man dama ko gis ci Amin muy daw di def ay gestes, ma ni noo xool fas yi rek mooy communiquer ak jockey bi, te jockey bi xamul sax lan la koy wax. Mu naqari ma parce que xam naa ni jockey bi jàng ko.
Mën nga ñoo fàttali lan la ko fas yi doon wax?
Waaw, fas yi dama kaa gis mu génne ko. Boobu am na jockey bu ko doon war, mu génne ko, Amin baatare nopp yi. Bi mu baataree nopp yi, booy bi dóor ko, dóoraat ko ñaari claquette, mu daal di jaaxle. Fas bu fas seex bu baataree nopp yi mooy Mooy jaaxle naa, mooy jaaxle naa.
tey nar naa daw.
Fas bu baataree nopp yi mooy jaaxle naa, parce que li nga koy sant mooy daw te yaa ngi koy dóor. Mu échanger battre nopp yi, Daal di jël nopp yi nag yóbbu ko ci kanam, mooy kon teel ma samay birdon, parce que Cheikh, fas bu màttee seel bi mooy dafa nar a daw. Fas bu fas bopp lay dawee. Boo ko teelee bopp bi, li nga bëgg lépp mën na la koo defal. Damay gis nag ci jockey yi ñii ñi nga xamante ni si dañuy bëgg sax fas yi bañ a daw ma ñu téye ko, te fas boo ko téewee rek mooy yaa ngi koy dawal. Fas heure boo ko téewee rek mooy yaa ngi koy dawal. Fas boo bañee mu daw, bàyyil birdon yi mu daal di pallax, parce que foofu du amati équilibre.
Danaan bu ma dawee damay daanu.
Danaan bu ma dawee damay daanu. Léegi nag bu boobaa day jël nopp yi nag, parce que xam nga Cheikh, fas dafay communiquer. Fas ci noppam mooy léppam, ci ay noppam ci la lay waxee teel ma samay bopp, maa ngi bëgg a daw, wala aw ma envie daw, wala tey moom am naa envie daw. Loolu nag boo ko jàngul te xamoo ko te jigewoo kenn koo ko xam mu baaxee la ko, ah Cheikh, gëwma sa xam-xam sori.
Parce que fas moom fas Yàlla dafa dogal moom cinq appuis la am. Quatre tànk yi ak bopp bi. Bu ci manqué bu ne rek la mu war a daw mën na ko daw. Fas bu dee soox du mën a daw, fas bu tànkam dee met du mën a daw, fas bu amee càqaar du mën a daw, fas bu dammee du mën a daw. Mais bu fekkee quatre tànk yëpp baax nañ moom ba fas yu décidé pour rek daw, non, bopp bi nga koy téyel mu daw. Bopp bi téyel bopp bi bokkul ak téye ko poñe ko, déedéet. Maanaam téye ko rek yëkkatil bopp bi mu xam ne man mii kat téyel nañ ma sama bopp, bu ma dawee du ma daanu, mu jox la li nga ko bëgg. Waaw, fas dafay communiquer ak jockey, dëgg la loolu nga wax, dees ci dindi dara parce que ay waxi dëgg la, ay waxi dëgg la. Xanaa ma profité rek ci occasion bi, Khalifa Diagne, Khalifa Aboubacar Diagne, taaliba Sëriñ Abdou Aziz Al Amin, dañ ko tuddee final bu mag le 25 décembre ca Passy. Waaw, final bi nag ndeysaan suñu benn wóllëre bu ñuy wax Moustapha Cissé moo génn àddina, ñu dëjee ko ko. Khalifa Aboubacar nag borom Gambia Sénégal, moom boo demee Gambie fekk ko fa, waaye boo ñëwee Sénégal fekk ko fa, muy taalibe Sëriñ Abdou Aziz Al Amin, ñu tuddee ko Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Woo na ñëpp nag ca final ba le 25 décembre ca Passy. Ñun ak équipe bi ñu àndal lépp tubarkaal la ñuy fas yéene dem foofa ca Passy soutenir ko, ndax it nit ku baax la te suñu nit la, te lu ñu mës a nekk lu ne moom ànd na ci ak ñun. Waaye kii nga xam ne mooy DJ Padros Mbaye, moom it di jël soxna le 17 incha allahu taala fële ca Fass Mbao. Soxlawul sax nag di polémique ak di laajte ak di woote. DJ Padros lu mu woote lu ne mbay dogo nit ñëpp dañ caa war a dem, ndax kenn ku ci nekk guddil na la, bëccëgal na la, ànd naag yow ci mbégte, ànd naag yow ci naqar, loo mos a woote Padros a ci jiitu. Kooku nag bu nu ko amee nag tubaarkàlla muy bégal wala boog sax muy jël soxna, réew mi yëpp ci waraan Padros Mbaye. Ah, Moustapha Mbaye mu Tiwaawan, tàkkusaanu Seydina Muhammad lay def sallallahu alayhi wa sallam, waaye jël ko bis ba nag dara jaale ko Aline Badara Gaye Ndiaye. Ñu wax njabootu Baye Jaaji Ndiaye gépp nan àndandoo waajal bis ba insha allahu taala. Moom mi ngi xam amee foofu ca kër Cheikh Mourou ba, ñu jël bis ba dara jaale ko ba Mame Badou Ndiaye, mu ciy woon ak ñëpp. Waaw, famille bi bu kenn des, Papa Ndiaye taawu ba Mame Badara Ndiaye, sama papa Alaaji Ndiaye, ñoom umu provocation bàyyiwul kenn, woon na ñëpp, ñoom Ami Ndiaye ak tubaarkàlla Moussa Ndiaye ak Maguette Samb, bàyyiwul kenn, Mbàkke seen kenn du lim ndax ku lim romb, waaye yéen ñëpp Moustapha Mbaye ngi leen woo Tiwaawan insha allahu taala. Bàyyi bés bi kañati la sax moom it le 17 wala le 13?
Le 17.
Le 17 insha allahu taala ca Tiwaawan, da ko ñëpp teewe. Bàyyi ñu bàyyi la rek nga tàggoo ak gërëm ñi nga xam ne tubaarkàlla ñoom nga bëgg a gërëm.
Waaw Cheikh, maa ngi sant waa Tiwaawan gépp, di rawatina fa ma juddoo, ndax Tiwaawan moom loolu laa waroon na njëkke sax di ziyaar Serigne Babacar Sy Mansour.
Al xalifatul am.
Di ko ñaan, di ñaan Yàlla jumaa ji mu sumb Yàlla na ko àggale ci jàmm ak salaam. Yàlla na ci jiite ak bépp nit bu ko ko yéene.
Amiin.
Di ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla may ko gudd fan ak wér, may ko jàmm. Di sant nag di gërëm Mame Doudou Sy sama xarit kooku Seex.
Ki tax nga gën ko war woon a gën, ki tax nga am loo war woon a am, kooku mooy sa tàng.
Dëgg la.
Te maam Duudu Seex daf maa jàppale ci biir, jàppale ma ci biti.
Xam naa ci dara.
Defal ma loo xamante ni si nit defaluma ko ci kaw suuf. Mu jàppale ma nag bi ma nee ko dama dem Dakar, daf maa jox oto, dóor ma ci essence, jox ma passe à péage.
Nga demal ca émission ba te ñëw.
Ni ma demal te ñëw ak jàmm.
Sunu sëriñ la.
Loolu Seex, nit bu la defalee lu baax faaw nga wax ko.
Dëgg la.
Waaye kenn du sant ku la defalul dara. Waaye nag di sant Tiwaawan gépp, di fa ñaan jàmm, di fa ñaan salaam, di maa ngi nuyu déggeen sama doom nga xamante ne si mooy sama amoore. Waaw, di nuyu waa kër gi yépp nag.
Bàyyi woo kenn.
Seex, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Manga Ndiaye, kàddu yi am na solo, wax ji rafet na lool. Ñi nga xam ñooy déglu ak di seetaan émission bu mag bi nga xam mooy Ngawar gi ci seen télévision boobu nga xam mooy Bantamba TV, dégg nañ dëgg, déglu nañ xam-xam, déglu nañu nit ku diiñ kuy génne kàddu ci gémmiñam di ko jëmale ci ay noppi gan. Waaye dégg nañ nag tubaarkàlla loo xamante nii mënoon nañoo fay ay millions te duñ ko xam. Nga jàpp Bantamba TV rek nu laay biir la ko. Xam-xam xaw ma bokku ca. Li mu la mën a wax ci fas moom Baye Manga mi mën la koo traîner ci fas, mën laa wax yoon woo xam ne boo ca jaaree insha allahu taala boo ko wàccul sa fas dina def résultat. Ndono la ci moom, ndono nag day dëgër. Baye Manga Tiwaawan la dëkk, fa la juddoo, fa la yaroo, comme man ni ma fa juddoo yaroo fa magee fa, muy sama rak ñu bokk ndey ak baay. Jeté moo ko ay fleur, waaye ndaanaan la ci fas. Waaw, bëgg naa nit ñi bàyyi ko xel. Li père Bécaye doon wax naan xale bi nañ ko bàyyi xel, kii mooy Modou xarañ loo. Waaye loolu tey ji lay wax ci kii, nana ko bàyyi xel, kii mooy Baye Manga Ndiaye. Insha allahu taala du yàgg dara, dina lëmbe kursi yi ci xam-xam, dina lëmbe kursi yi ci teg nit ñi ci wax joo xam ne ku ci am sa fas mu dugg ci saako bi sax boo ko gisee mu waxtaan ak yow dimbali la fas a génn ci saako bi. Course bu ñu koy toj loolu lañ koy tojee, dañ koy toj ci njàmbaar ak ngar mi ak ci lu baax, waaye kenn du ko toj ci di jàpp nit ñi di tëj ay police ak yaa ngi dégg ak di coller motif ay nit ak di def yoo xamante ni c'est du n'importe quoi. Waaw, ku mën lu baax defal nit ñi, foofu la ñuy rawantee. Bu la nit tooñee sax nga jéggal ko baal ko, loolu gentillesse la, day tax nit ñi naw la, day tax nit ñi gën a xam ne waaye kan. Baye Manga, ñu sant la gërëm la ci déplacement bi nga jóge ba Tivaouane ñëw, vraiment muy mbégte ci ñun. Waaye ma wax ni sa papa Bécaye Mbaye mi ngi lay nuyu bu baax, di yóbbante ci yow nuyoo. Boo yeggee Tivaouane mu nuyul ko ñëpp. Ñu ñaanal ñu Yàlla télé bi tubaarkàlla raw yeneen télé yëpp, ndax télé la boo xamante ni ci wàllu sport il est le meilleur. Boo duggee ci làmb ji moo fi man, boo ñëwee ci football bi télé bee ci man, boo ñëwee ci basket bi télé bee ci man, boo ñëwee ci course fas rawante télé bee ci man. Noonu la mene ma ne tamit tubaarkàlla ci journal ak actualité yi réew mi, ndax dañuy topp lépp, duñ bàyyi dara, waaye lépp c'est dans la tête. Discipline bi fi télé am ak bi télé bi am ak personnel bi fi liggéey, moo tax ñu tuddee ko Bantamba TV, Bantamba TV, une télé une vision. Yàlla na Yàlla defar lépp jàmm, ñu tàggoo tàggoo bu dul tàggoo te ñaanal ñëpp jàmm insha allahu taala, ba beneen àllarba ak jàmm fii ci Bantamba TV. Jërë ngeen jëf mbokk yi, teg leen seen baaraam ba beneen mercredi insha allahu taala. Baye Manga, jërëjëf.
Boobi barbarub dana la bu yàgg mu daala ba mbay jaame jaama jaama jaame way na.